Axlan wa saxlan, nana lan la yéen a kaay xëye? Fekk leen ma ci Direct News, moom mi xëy ci manifestation bi amoon démb place de l'Obélisque ba xolam sedd. Ubbil yéen a kaay bi. Yéen a kaay bi ni ñu xamal nañu waaye Yewwi Askan Wi lañ bëggoon démb am nañ ko de. Aha, maa la ko wax, ma ne la dajala mbooloo mu ëpp doole foofu nga xam ne moom moo di sa place de l'Obélisque. Yéen a kaay bi di ñu xamal nañu la fa dajee ci mbooloo kay ba manifestation dalee am ci biir réew mi ba léegi, la daje place de l'Obélisque démb musu faa am. Yéen a kaay bi biral na ku jëg politique gi la taxoon ñu woote seen ndaje moomee, daanaka wax nañ lépp de. Bokk na ci élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, Yewwi Askan Wi bu bokkul élection du am ci biir réew mi. Yéen a kaay bi biral da njiital Pastef Ousmane Sonko ma ngay delloo njukkal maître Abdoulaye Wade ci jàppale gi nga xam ne moom la ko jàppale woon ci weer yee ñu génn ba mu nekkee ci ay problème. Yàq nañ tamit lu mel ne xamee Antoine Félix Diome, moom kay démb dañ ko doon caricature sax foofee. Ousmane Sonko ci ay kàddoom nee na Antoine Félix Diome awma lu ma koy wax ndax ab poussin la bu ñuy manipuler. Dal nañ tamit ci sept sages yi nga xam ne ñoo nekk Conseil constitutionnel, nee nañ ñooñu dañoo war a démissionner nu mu gën a gaawee. Ahmed Aïdara ci biir yéene kaay bi nee na Macky Sall ci boppam baa doole la, xamul yeelaa de, moom xamul négocier benn yoon. Lim xam mooy wàcc ak moom ci mbedd yi, defante ko ak moom bam saf sàpp. Loolee la bëgg te dinañ ko ci fekk si. Enquête yéene kaay tëll na maa lay nettali la am démb place de l'Obélisque. Mbooloo mu takku, ndaw ñi ñëpp a ñëw, kenn ku nekk jóge fu la neex daa di ñëw foofee. Mën na la fees dell la defoon, foo sànni mbàtt mu takk. Yewwi Askan Wi ña ngay sàkku Félix Antoine Diome daa di tekk ndombal tànkam ndax daa tële mënatul. Yéene kaay bi biral daan na élection yi nag moom buñ ci bëggee jàmm nañu bàyyi Yewwi Askan Wi saf ci sàpp, maanaam day bokk wala kon élection du am ci biir réew mi, te ku leen ko nar a xañ ñu xañ la sa nguur. Ousmane Sonko ci biir yéene kaay bi nee na duñu toog benn yoon juróom-ñaari nit bëgg a taal réew mi di réewum Sénégal. Waa Conseil constitutionnel lay waxal de, nee na baye boo ñu jubbantiku waat ba mu gën a jub, maanaam ñu defaraat seenu toogaay, lu ko mooy rek luy tooy ci ñoom lay jóge. Yéene kaay bii di Vox Populi ñëw nee na démb am na si ay robert yoo xam ne si waa MFDC lañ bokk de, ñoom dañ doon ñëw ci manifestation bi. Nee na nag ñu bëri lañ ci jàpp. Ma ne la kay nee nañ démb am na ay robert yoo xam ne si jàpp nañu leen. Wàllu Sénégal ak Yewwi Askan Wi démb ñoo bokk seeni kàddu de, nee nañ kay liste nationale bu Yewwi Askan Wi day bokk ci élection législative yi wala kon élection du am ci biir réew mi, te bañu ñu ci dara nag. Njiit réew mi Macky Sall ku gouvernement am luñ ci bañul bañu ñu ko ci. Bu fekkee ni dañoo bëgg réew mi tàkk rek nañ ñu xañ élection yi. Waaye Yewwi Askan Wi ña ngay sàkku ñu daal di tekki ndombal tànk Félix Antoine Diome, ndax nag nee nañ kooku noonu amul benn respect ci askan wi, day salfaañi justice bi fii ci biir réew mi ni mu ko neexee. Moom président wu Pastef di Ousmane Sonko nee na nag waa Benno Bokk Yaakaar, APR ak yépp buñ leen mayeeti dara de, loxoog loxo, tànk ak tànk, bët ak bët, mbagg ak mbagg, amul lenn luñ leen di may. Képp ku ñu ci xureeti nañ la na xuri xureet xureet. Yéen a kaay bi biral Ousmane Sonko di xamle nee na juróom-ñaari xelu njiit réew mi Macky Sall yaakaarul benn yoon mu denc ko ci kaso bi. Loolee moom na seen xel dal, Macky Sall du ma mës a tëj ci àddina, bu ma ko tëjul man mii du ma mës a tëj. L'évidence yéen a kaay tëll daan na neexul ba neexul, waaye la daje démb place de l'Obélisque loolu du ay ndaw kese de, mën na la du ay doomu aadama, rax na ay junnay pro. Coowal législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, gaa yi wax nañ ci démb. Coowal ñetteelu mandat bi nga xam ne moom la njiit réew mi Macky Sall di nësër wax nañ ci démb. Coowal góor jigéen tamit wax nañ ko démb. Injustice beeg sàcc gi nga xam ne moo am ci gouvernement wu Macky Sall lépp waaye Yewwi Askan Wi yebbi nañ ko démb. Tey ña ngay sàkku Félix Antoine Diome daal di bàyyi, ndax kat ñoom la ñu jàpp moom moo di élection yi du moom moo koy contrôler, du moom moo koy organiser. SYNPICS, kuréelu taskatu xibaar yi ña ngay ñaawlu démb jëf ji nga xam ne jëf nañ ko waa TFM de. Aha, maa la ko wax, ma ne la démb dañ leen doon saboté, di leen yuuxoo, bëgg leen a seppi si xew mi. Looloo waral Déthié Fall ba mu jëlee kàddu la ko naqarlu lool, nee na ñu ngi jégalu bu baax a baax GFM, maanaam groupe Futurs Médias ci boppam ñu ngi leen di jégalu, ndax loolee gars yi def leen du dëgg du yoon. Gars yi dañ leen a yuuxoo, sëqatal leen ba ñu dem. L'Observateur yéen a kaay tëll daan na démb njiit réew mi Macky Sall nelawul de, wala bu nelawee tamit nelaw yokkootu. La dajee place de l'Obélisque amul kenn ku njortoon na lu tol noonu dina fa daje. Ma ne la Ousmane Sonko woote bi mu woote amul kenn ku ko wuute. Ma ne la paa yi ñëw nañ, maire yi ñëw nañ, xale yi ñëw nañ, waxambaane yi ñëw nañ, jànq ji ñëw nañ, njagambaar ji ñëw nañ, amul kenn ku nekk ci biir réew mi âge boo mën a am ñëw nga foofu. Yewwi Askan bi démb yàq na njiit réew mi Macky Sall lu mel ne xeme, nee na ko nag li la dese moom bëreetul, bay boo ngay waajal say bagage de, aha, jéem koo takk ba mu dëgër daan na mes, lu ko mooy rek dina metti si yow. Barthélémy Dias moom ak Ousmane Sonko nee na wax ji daal lenn kese la, législative yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, Yewwi ci boppam day bokk wala loolee Gis ñoo ko teg seen bopp. Ay sàcc dong bëgg a nekk fii ci biir réew, bëgg ñoo yàqal li ñuy def, duñu ko nangu de. Te geew gis nga ay milliards yu dul jeex la ñu sàcc def ko seen biir kër yi. Manifestation bu amoon, bis boo leen attaqué seen kër yi, ay milliards ngeen fay jëlee. Sud Quotidien yéen a kaay démb nee na la dajee foofee place de l'Obélisque. Ma ne la place boobee ba mu fa dalee nekk ak léegi, mbooloo mu ni mel musu faa am. Ma ne la amul kenn ku wuute démb mbooloo moomu le. Ma ne la ci biir réew mi am na ci ñoo xam ne fu nekk lañ jóge ñëw ci manifestation boobee. Ma ne la 100 francs ci boppam Yewwi Askan Wi tegu ko seen loxo. Am na ci ñoo xam ne sax seeni xéewal, maanaam ay sandwich yu saf sàpp lañ defar indaale ko. Ay mbay loo ci mënti dégg da moom démb wàccoon na ba zéro. Sandwich nag moom jar nay insister, démb dóor naa ci ba gàtt, lii kenn attunu ko ba suba.